Xoolal muumi rek mooy ku dund ci sutura jaaga, kenn xamalu ko dara, doo ko dégg ci détail, doo ko dégg ci ay wax. Xoolal fi mu jaar ak fi doomam jaar ak fi borom këram jaar, nga xam ne doy na mu tiitaru suba ak ngoon guddeeg bëccëg, mais mosoo ko dégg ci détail. Mos naa dégg jaaga tontu. Jaaga boo ko gisee ci vidéo rek day wax ci Wally Seck, waxal Wally mbaaxam, ah, wala mu ñaanal doomam. Te nag Abdou, Yàlla moom jaam ñi, mais at mii moom metti na ci ñoom. At mii moom metti na ba fa metti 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 yam. Parce que man démb rek ci ajuma ji damay tourner juste kër Thione Seck, may déggante ak Mouhamed, fekk doomam ñu am lu ñu doon wax. Biñ ma njëkkee tàggee dégg rek moom laa njëkk a waxal téléphone. Mais ma gis yar bi may wax bés bu nekk ni Thione yare ay doomam, mën nga am xam-xam ba jeexal téere te mënoo ko yoree sa njaboot. May sentir tolérance bi nekk ci Mouhamed, waxam dalam. Mouhamed waaw, mënul ñàkk nit ñi yëg ko, ndax sunu maam rek lañ doon xalaat mu yëg ko, te wax nañ ko ko, mu yaayu jaaga mun ma wax nañ ko ko, ñi si des mën nañ ko yëg ak yooyu. Wax ma ci yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni da ngay xam ne ñii ay nit yu nu yar lanu, ay nit yu nu teral lanu. Waaye boo xoolee Abdou ci yonent bi fi mu jaar, bi mu amee 2 weer ci biiru yaayam ci la ñàkk baayam, bi mu amee 6 at yonent bi ci la ñàkk yaayam, bi mu amee 8 at, xale bu am 8 at ñàkk yaay, ñàkk baay, ñàkk maam, amoo mag bu góor, amoo rakk bu góor, amoo mag bu jigéen, amoo rakk bu jigéen, benn doom nga. Kooku bu ko Yàlla sàmmee ba def ko yonent ba mission dox, kenn ku nekk Yàlla pare na ci yow démb tey soog a ñëw. Kon Yàlla na Yàlla xare ko aljana, te am nañu ci wallahi am nañu ci yaakaar. Bu fekkente ni Abdou cofeelu yonent bi ci nit dëgg la, aljana am na gan tey. Bu fekkente ni laax cofeelu nit, ñaar ñii laa xam ne vidéo bu ma am ci yonent bi nit du leen ko njëkk a jot. Bu ma waxtaanee yonent bi moom mooy njëkk a jot vidéo bi, bu ma ko jotee wala ma yónnee ko Balla Gaye. Vidéo xoolal Yàlla li mu def, li may wax ni du weeru rajab lañ nekk. Vidéo bu ma mujjee waxtaane rajab Abdou Saliou mooy bu ma mujjee yónnee meer. Xoolal kañ laa ko yónnee. Boo defee nii pour wax la sama xarit la, sama confidente la. Abdou gis nga xoolal le 17 décembre laa ko mujjee yónnee vidéo bu may wax ci yonent bi. Weeru rajab ci la génn àdduna, te weeru rajab bii laa doon waxtaane ci yonent bi bi muy jëli julli, ma yónnee ko. Déggoo ma de, weeru rajab laay waxtaane bi yonent bi di jëli julli. Allahu akbar. Ma yónnee ko ko 17 décembre, weeru rajab ci la génn àdduna.
Yow sax xale yi ñàkk nañ, waaye yow tamit ñàkk nga. Tey lan moo mën a forger ki nga xamante ni moo di Wally, parce que ni mu demee mu ñàkk wasilaam, ñàkk ki nga xamante ni moo di papaam, ñàkk ki nga xamante ni. Ami fidèle internet, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci site internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk, Dakar Buzz, Univers Info, People 221, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Gannaaw ba nga xamante ni sunu borom dogal na, te ndogal li nga xamante ni moom la sunu borom dogal dañu koy nangu. Soxna Jaaga doonoon jenn jigéen, doonoon koo xamante ni àdduna wërngal këpp seede woon nañ baaxam, waaye seede woon nañ aussi tamit njàmbureem, seede woon nañ maanuteem, waaye seede nañ aussi tamit bëgg gi nga xamante ni moom la bëggoon rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ma toog ak doomam te yaakaar naa ni moom xam na lu baree bari ci soxna si nga xamante ni moo fi jógee, mu di soxna Jaaga. Oustaz Mouhamed Mbaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la mastaw.
Abdou Saliou, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaar yow itam bu baax a baax a baax, di nuyu waa peuple de xam nga nu ñu koy waxatee ndax jaxasoo people 221. Nuyu bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moom gàndanteel, moom itam kenn la ci man. Tabarakallahu, ni ko alquran di waxee, awalam yaraw anna natil arda nanqusuha min atrafiha wallahu yaxkumu laa muaqiba li xukmihi wa huwa sariul xisaab. Yàlla buur la, boroom la. Waaye sëñ Mansour Sy Jamil sama sëriñ nee na buur la gën a doon boroom la gën a doon buur. Yàlla nag bu soxlaa kenn du ni pourquoi, wallahu yaxkum, Yàlla moom mooy atte, laa muaqiba li xukmihi, atte Yàlla amul pourquoi. Tey li moom moo neex Yàlla ci mission wu kum fi indi woon, boole ñaari nit joxoon leen mission wu àdduna, ñu ñëw kenn matal ko jiitu, ki ci des daal di ko fekki. Bés la boo xamante ni démb la, waaye ku xëy tey ci samedi gi boo ko yëgee di nga ni ci mbetteel boo xamante ni moom ngay am. Mu nekkoon koo xamante ni nag man sama yaay la woon. Yaakaar naa ñu baree bare bare xam nañu loolu. Aljuma su mu génnee télé këram laay dem, fa laay fréquenté, man ak moom ñooy añandoo. Aljuma yu bare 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 bu nu ñëwee, li ma gën a neex mooy suñu waxtaan yonent bi rek lay doon, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dafa déggoon, dafa nekkoon jigéen ju discrète. Abdou Saliou daan na ñëw mu wax ma wax ni ma Mouhamed maa ngi lay wax nangam bii de, waaye na yem ci sunu diggante ñun ñaar.
Wallahi Yàlla seede na ko. Bu ma ñëwee yenn saa yi mu wax ma ci Wally ni ma nangam bi ak nangam bi, waaye na suñu diggante de man ko yow sama yaay nga, sama féete nga. Yenn saa yi ma ñëw mu wax ma benn gént, yenn saa yi Wally def benn geste, mu laaj ma, ma ni ko nangam. Du yàgg tuuti Wally def loolu rek, mu woo ma téléphone. Même bu dara amee, xam nga téléphone moom du fen. Même bu dara amee loo xamante ni nit ñi ñu ngi ciy mbamb sax, dina ni ma xoolal vidéo nangam bi, lan nga ci xalaat? Yaakaar naa yàgg naa la ko wan. Am na bés boo xamante ni Wally dafa doon def xaw ma soirée la xaw ma, am ay jigéen ñu dugg solo naka sudul noonu. Xaw ma ndax seetaanoon ngeen ko. Mais ci saa si daf ma yónnee vidéo yi ni ma xoolal réaction Wally, ni ma xoolal kanamam, affaire yi sax daf ko bett. Yàlla seede na ko, yónnee ma vidéo yi. Ma ne ko li waykat ba wayoon moo ci nekk: nit ku lay wut jéem-jéem jotu la, day xool fi la gën a jege mu jaare fa yàqal la. Ma ne ko yooyu la rek, waaye àdduna moom moo ni mel, ndax kuy dund faw ngay dégg. Te yonent bi dafa waxoon ni fa inna kullu zi ni'matin maxsuuda, borom teraanga boo gis dañ koy iñaane. Mais Abdou Saliou, ku bëgg yonent bi dem na. Ku bëgg yonent bi. Rangooñam bi mu mujjee génn, lii ma lay wax nii, Cheikh Sarr dafa jóge umra.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.